Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balwaq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xeer ñu ci njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Ñu fas yéene ci ànd ak Sëriñ Madiama Niang waxtaane tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bi si weesu ñu andiloon leen taarif madh, maanaam leeral leen lan mooy madh, leeral leen itam cëslaay li madh mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci alquran ak ci sunna. Tey nag ñu fas yéene ñëwaat ci yeneen tomb yu ama am solo, ànd koog Sëriñ Madiama. Kon Sëriñ Madiama, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaare la, di la dalal fii ci studio Al Azhar Touba. Sunu émission bi weesu, taarifal nga ñu woon al madh, waxoon nga ñu madh mooy lan, andiloon nga ñu itam addilla yi nga xam ne nii madh am na ko, cëslaay lim am ci alquran ak lim am ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak lim am ci dajeeg fóore yi, boroom xam-xam yi. Tey tomb yi nga xam ne jël na ko, bokk na ci Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam ne ni dundam gépp madh la woon. Waaw, dundam gépp madh la woon, ba waxoon ne salaatu sitta bi mathi sitta taati batta maatisaay, nga xam ne kon juróom benn weer yi da koy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer yi mu koy tagg yonente bi, kon léppam tagg la. Est-ce que mën nga ñoo andil, mën nga ñoo leeral loolu nu mu demee dëgg-dëgg, nan la Sëriñ Tuubaa dundam gépp nan la nekkee woon tagg?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Lamine, ñu ngi leen di nuyuwaat te di kontaanaat bu baax a baax ci dellusiwaat ci émission bi ak ci barab bi ngir àggale waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon def keroog. Mu desoon ay yenn tomb yoo xam ne war nañ ko àggale. Comme ni nga ko waxee, sëñ bi radiyallahu anhu ci dundam mën nañu wax ne daf ko séddale woon ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc kon moom dafay mel ne ki mission moo nekkoon léppam mu consacré ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo nekkoon mission. Nga xam ne dafay mel ni ki moom suñu toon a génn maanaam ci itaar wala ci cadre dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na comme niñ ko waxee, dundam mu séddale ko juróom benn weer yi daf ciy julli ci yonent bi, yeneen juróom benn weer yi daf koy tagg, ànd koog di ko roy. Salaatu sitta bi madaxi sitta taatihi batta ma atisaay. Wax na ne it julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg gi mu koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yayoo. Nabiyul huda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi kasalaati jadiru. Wax na ne it tagg googu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk suturaam ci àdduna ak àllaaxira. Tagg gu muy tagg yonent bi ci nazmu, ci way ak ci wesar, nee na loolu mooy suturaam, te sutura boobu amul morom. Suturiya fi daarayni madxi Muhammadan bi nazmin wa nasrin wa huwa ni'ma satur. Bokk na ci li ko doon wane mooy sëñ bi radiyallahu anhu dafa warloo woon at mu nekk mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xasaid ci ay abyaat yoo xamante ni si yu yéeme la, yoo xam ne daf ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At mu nekk rek warlul na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man daltazamtu lahu fi kulli ma sanatin daynu imtidaaxin bi abyaatin garibatin xad iltazamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli ya'i dayna alhadiyaati. Yéeg sama xel a ngi fi rek, maanaam damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa alkarimi fi kulli sana alayya amdaaxun tura mustaxsana laka alayya almadxu kulla aami min yawmina haada ila ximaami. Ba keroog muy faatu dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa akrama alxalqi inni xaadimun laka ma axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati. Gis nga dafay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ak mi ngi dund ci lan? Ci tagg ko ak ci défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasidaam. Bokk na ci liy wane ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon dundam, mooy dafa jàppoon ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bor la boo xamante ne si dafa gàddu ci aw loosam, mu war koo fay. Xam nga bor bu nekk ci loosu nit ki, ngir mu teggi ko ko mooy mu fay bor bi. Kon moom dafa jàppoon ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bor la ci moom.
Bor la ci moom. Jàppoon na ne it tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci moom, comme ni nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee farata ci moom. Fa kayfa atruku aaman shukra wasitatin asna alwasaiti turran walwasilaati wa kullu aamin tuwaafini mawaahibuhu bal kullu waqtin yuwaasini bi minnaati. Wax na ne it tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci moom taxawaayu maanaam delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu defal lu rëy rëy, ngir ñu delloo ko njukkal mooy ñu tagg ko ak di julli ci moom. Ci loolu nañ ko mën a delloo njukkal. Sëñ bi nag radiyallahu anhu jàppoon na ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom delloo gu muy delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ba tax na maanaam suñu xoolee am na ñoo xam ne dañu doon def madx ngir maanaam buur bi ñu nekkaloon dañoo bëggoon ci buur bi dara, benn ngir buur bi maanaam fol def leen ci ay wàccuwaay yoo xam ne yu kawe la, moo tax ñu doon tagg buur bi. Wala boog xëy na le am na lu ñu bëgg ci buur bi, wala boog maanaam ñu di ko niñ koy waxee maanaam di toroxlu ci wetam, maanaam ci di ko tagg di ko waxal ay mbir, ngir buur bi gën leen a fonk, gën leen a yëkkati. Mais sëñ bi ci tagg gu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Ngir sàkku ngërëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walam urid zahrata dunya allati ixtatafat yada zuhayrin bima asna min abyaati bal imtadaxtuka ya mawlaaya mubtagiyan minka rida baadama tamxu xatiaati. Kon moom tagg gu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen rek la ci jubloon, mooy rida, mooy ngërëm boo xamante ni si dana ko am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ngërëmal yonent bi bokkut ak beneen ngërëm, fallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Waaw, bokk na ci liy wane def gi mu ko defoon dundam mooy sëñ bi radiyallahu anhu jàppoon na ne kenn wërta tagg ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax na ne maanaam tagg woo xam ne jëmul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, tagg woowu dafa sànku. Wax ne sax koo xamante ni si dafa am xel, maanaam comme ni nga ko waxee léegi, maanaam wërta sax jël aw tagg di ko jëmale ci ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa thanaun lam yakun madxu nabi id lam yakun li gayrihi min manxabi. Kenn melul na yonent bi. Fala yanbagi an yafuuha daki bi madxin ajibin li gayri samuh. Ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def gi mu ko defoon dundam taxoon na mu jàpp ne mbooleem may yépp mi ngi nekk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May yi gën a mag soo ko bëggee da nga koy jaare ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li taxoon mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg gu mu ko bëggoon, waaye maanaam jël gu mu jëloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënal ko boppam. Xayru daqiratin li di taabudi madxu nabiyi almustafa muhammadi amdaxuhu bin nasri wan nidaami ma dumtu xaadiran ala alkalaami. Fii ak maa ngi mën a wax rek damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li xubbihi li annahu awla biya min nafsiya allati biha adabiya. Bokk na ci lii wane ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon dundam moom sëñ bi, mooy kenn ku nekk xam na ne mbooleem shuara yi nga xam ne ñoom ñoo doon way ci luxal arabiya, bokk na ci maanaam seen ay way nuñ ko doon ubbee li ñuy tuddee al-ghazal. Nga xam ne da ngay way jigéen, maanaam di indi benn mashhad ci wàllu bëgg, donte sax mashhad boobu mosoo koo dund, waaye loolu aada la boo xam ne rek xam nañ ko ci wàllu way. Wala boog ngay fàttaliku ay dëkk, amin tadakkuri jiraanin bi di salamin mazajta dam an jaramin muxlatin bi damin. Ba ñenn ñi sax suñu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy def ghazal ba pare, lu mel ni ki li Kaabu def: baanat su'a fa xalbil yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufan makbulu wa ma suaadu illa, comme ni mu ko waxee ba mu jeex. Mais sëñ bi radiyallahu anhu moom ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàppoon ne bokkul ci ay teggin di wax ci ku toll ni ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam di indi ay ghazal. Ndax sëñ bi moom nekkutoon koo xam ne day ñëw rek fekk ñuy def dara mu di ko def, waaye daf ci xool lan moo ci tege ci yoon mu doo ko def loolu. Ba tax mu wax ne moom ay wayam maanaam li ñu tuddee ghazal maanaam fàddu na ci. Ghayyabtu anzaami an taxassuli bi dimanin li madxi xayri mursali. Ghayyabtu anzaami an taxassuli bi dimanin li madxi xayri mursali. Bokk na ci lii wane ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko defoon dundam. Wax na ne maanaam li ko dalee ci maanaam min rasil xurum Ba ci juróom-benneelu weer bi, nee na loolu daf ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen weer yi ca des daf ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee lay: ala alladi madaxtu min rasi lxurum li saadidi shuhuri wa huwa man karum madaxtu xayra alxalqi min muharrami, gis nga, ila intisaafi alaami da takarrum lahu imtidaaxi fi jumaada thaniya minhu wa qaada li xutuufan daaniya lahu salaati wa salaami min rajab, gis nga, li xatmi dil xijjati ni'mal muntajab. Nga gis ne kon noonu la séddale woon dundam: juróom benn weer yi tagg la, juróom benn weer yi julli la. Wax na ne it tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon aljanaam, moo nekkoon pakkam ci lépp loo xam ne mooy ay tiitaanga wala ay mettit mettit wala ay tiis yoo xam ne moo ko daan ñëwal. Wax na ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci la fàttee maanaam lor yi nga xam ne moom la ko noon yi doon teg. Fa madduxu nabiyi alkarimi al ali yakuffu al ana walrada walfudux taziinu madxihi ila ximaami tursi an il ahwaali fi lqiyaami. Gis nga, wax na ne it tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk yoon wi nga xam ne moom moo koy jëmee ca jannatu naim, ndax ci la bakkanam di selle, ci la yoon wi di leere ci moom, ci lay muccee ci sawara. Yusaffi fuaadan araahu l ada wa yajlu sada wa zalaama tamuux madixuhu zaadi ila aljinaani wa junnati an jumlati niiraani sawqu lmadaixi ila alkarimi Muhammadin zaadi ila naimi. Gis nga, mooy yóbbalam, mooy léppam. Wax na ne it tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li nga xam ne liggéeyal gu mu ko doon liggéeyal ci tagg ko, ci feeñal tolluwaayam ak màggaayam ak maanaam jàpp gu mu jàppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci li tax maanaam tubaab yi exilé ko ba njabootam, ay soxnaam, ay taalibeem, ñéppam maanaam tàqalikoo nañ. Xusuuri qalat wal ahlu anni tafarraxat, ndax lan? Li madxi alladi anhu lmadixu qasir. Te tagg googu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukkeem bi, ci exilé bi, exil bi ko tubaab yi doon def, wax na ne bi mu nekkee ci dëkk boobu ñuy wax Libreville, di Libreville, tagg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg boo xam ne lottal na bépp wàll yi. Ci Mayomba tagg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg boo xam ne moo far ay ayibam te moo ko fegal bàkkaar. Ci maanaam Galwa Lambar na tagg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg boo xam ne moo ko fegal noon yi ak ay natt. Madaxtuhu qablu lada Libarwali madaxan wana an mislihi kullu wali madaxtuhu madaxan lada ma yomba maxaa uyubiya wa kuffa danba madaxtuhu inda unaasi galwa madaxan kafaaniya al ida wal balwa. Waaye dem na ba ni sax tagg gu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tudd fi yonent bi jaar rek, waaye jubluwuta sax tudd maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làq ci ay jikko ak ci ay tedd nga, ndax nee na loolu maanaam lottal na képp koo xamante ni si kuy xalaat la. Waaw, wax na it loolu lottal na maanaam képp koo xam ne da ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ay melokaanam ak ay jikkoom yépp. Nee na lottal na képp, comme ni nga xam ne maanaam sunu baaraam yi ni muy lotte ci laal asamaan ndax kawe gu mu kawe, nee na noonu la ñu lotte ci maanaam tudd ay ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lakin wana dahr an amdaaxihi shuara wan yal asaabici an massin li jirmi sama wa huwa alladi la azaalu dahra maadixahu xirsan ala dikri ma qad xaada min siyari la qasda adda alladi qad xaada min sharafin li anna dalika aya kulla muftakiri fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajra imtidaaxan lahu fi muxkami suwari. Kon loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay wane kon sëñ bi ittewoo gu mu ittewoo tagg yonent bi, waaye def gu mu ko defoon dundam. Kon sëñ Lamine, ci tomb boobu loolu lañ ci tontu.
Kon dégg nañ ci rek ne Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul dundam gépp tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jeexale woon, waaye gëmoon na itam ne lim ci jeexal dundam gi yépp taxul mu mën a peeg jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mën a wax fa nga xam ne daraja yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Moom tam lu am solo. Kon tam bëggoon nañu am ci yow ak leeral ci tomb bu am solo itam, mooy Sëriñ Tuuba ay tàggam, ndax maanaam kayfiya bi naka la doon taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wuute na ak ñu njëkk ñi, ñu njëkk ñi nañ doon taggee ak ñu yees ñi niñ doon taggee ñoo taggub Sëriñ Tuuba, ndax amul benn spécialité bu nekk, maanaam benn xusuusiya bu ak taggam am.
Jërëjëf sëñ Lamine ci laaj boobu, mu nekk laaj bu am solo. Sëñ bi kenn ku nekk xam na ne ci ni mu doon taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ci benn spécificité, maanaam benn jagle.
Boo xam ne doy na ci rek ne maanaam foo fekk loo xamante ni Sëriñ Tuubaa ko wax, maanaam dafay neex a xàmmee. Maanaam kuy jàng ay bindu Sëriñ Tuubaa, suñ la tegooloon fii ay wax yu baree bari, maanaam da nga mën a génne li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ak li nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxu ko, ndax ci waxinam maanaam loolu daanaka kuy gëstu ci moom xam ne waxinam bokkut ak beneen waxin, te loolu ci kanam dinañ ci ñëw. Waaye sëñ bi gis nañ ne taalif na ay xasida yu baree bari yoo xam ne daanaka mënuñu wax nu mu toll, yoo xam ne lépp daf ko jagleel tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn xamul nu mu toll, daanaka koo xam ne lépp dundam gi yëpp lépp lépp loolu la. Daanaka kon loolu daanaka nekk fa di ko lim sax beneen kii la. Waaye yi ci gën a siiw, lu mel ni ki Mawaahibu Naafi, lu mel ni ki Jadbul Xuluub, lu mel ni ki Muqaddamatul Amdaax, lu mel ni ki Raiya, lu mel ni ki Miimiya ak Nuuniya, danañ gis ne maanaam ci xasida yooyu amul lenn loo xam ne moo concerné dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi bàyyi ko. Daanaka lépp loo xam ne dafa concerné dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko, comme ni mu ko waxee: wa huwa alladi la azalu dahra madixahu xirsan ala dikri ma qad xaaza min siyari. Tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci avant yonent bi di judd, ci wax ne anbiya yi ak mursaluun yi ñoom ñëpp la ñu am ña ngi ko làq ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne ci leeram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la malaayika yi sujootale Aadama. Al anbiyaau wa jamiu al mursalina maan xaazu bihi mabtagaw musina muktatima xaazu jamian bihi qabla alwiladati ma gis nga li gayrihim saaqa aaran yuxjilu lkarama li nurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi aadamu nuuran fihi munkatima. Ba ni mu ko waxee ci xasidaam boobu di Mimiya, bil Mustafa axrajal mannaanu, nga xam ne yonent yooyu yëpp ci li ñu nekkoon ci màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci darajaam ci la leen ci Yàlla musale. Sëñ bi tàgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci juddoom, ci wax kiimtaan yi nga xam ne moom moo xew ci li am ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci leer goo xam ne dafa leer ba ñu gis maanaam njënni Kisra yi ak Qaysar. Ndaka noonu Kisra palem ba sax dafa daal di mujjaag xar ngir màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa mu toogoon dafa mujjaag daal di damm ngir màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp sëñ bi tudd na ko. Te sataa xiina wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man hada fuaadahu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi xusuura qaysara man kaana fi ummi alxura makata xayri alxurumi iwaanu kisran sadaa fiiha wa qabru rufia samkun lahu fartafaa naxwa sama almukarrimi xata sarirun kasara li ajli hawlin ictara. Gis nga, min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim. Tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci al isra wal mi'raj. Te isra wal mi'raj lu am solo la ci dund yonent bi, ndax fi la ko Yàlla joxee julli. Wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan, ruuxam ak yaramam yépp moo rañaan. Te foofu kenn ku ne xam na wuute bi ci borom xam-xam yi am. Te suñu gisee aaya bi, asra bi abdihi la Yàlla wax. Donc kon ruuxam ak yaramam yépp rañaan. Sëñ bi nag tudd na loolu ci tagg gum doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahra, gis nga, bi laftiraay akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li xurbi maa albaraa'i qad baata yasri min baadi tuhri mudima bishri fi l anbiyaai. Gis nga, sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai. Soo demee ci beneen xasida miimiya ba tey mi ngi tudd rañaan gi, naan wa huwa alkalimu alladi asra al ilahu bihi ila alsamawati laylan jaaliyan zulama qad baata yasri wa jibrilun sara maahu fawqa alburaaxi lima anil waran bahama. Kon tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rañaan gi ak ci mi'raaj bi, yéegi gi ko Yàlla yéege. Waaye tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hijra, ci gàddaay. Kenn ku ne xam ne al hijra maanaam marxala la, étape bu am solo ci dundu yonent bi, ndax fu lislaam tollu tey hijra boobu maanaam am na ci solo bu baax a baax. Ba tax na sëñ bi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hijra boobu, ci la fa xewoon, ci maanaam wër guñ ko doon wër ngir delloosi ko ak ngir rey ko, ak jël gu ñu jël Suraaxata ngir mu dabal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu jox ko ay neexal. Id axrajuhu bi takdibin wa baadahum muhaajiran li makaanin arduhu daaru baatu bi makrin azimin xawla marqadihi wal kullu minhum bi suu'in fiihi ammaaru wa xaabaluuhu bi suu'in xaasidiina lahu fi laylatin saara fiiha wa huwa sabbaaru wa wajjahu naxwahu man waajaruuhu ala ityaanihi fawqa tirfin wa huwa qarraaru.
Saaxu Suraqata sirran kay yajia bihi wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaaru. Waaye tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasawaatam, ndax xasawaat yi it marxala la bu am solo ci dundu yonent bi ak ci lislaam, ndax mooy li tax lislaam am doole ji mu am, rawatina ci xaswatu Badrin, ci la fa xew ci malaayika yi wàcc gu ñu wàcc ngir maanaam bégal jullit ñi. Wa ma jaalahu llahu illa bushra lakum wa li tatma inna bihi xulubukum. Ak xeex ba la fa xew ci ña fa faatu ci jullit ñi dem aljana, ña nga xam ne ñoo fa faatu ci yéefar yi sawara ñel leen. Yawman bihi stadda nidaal, yawman bihi stadda alqitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajami. Gis nga, wa dalika al yawmu falaax li di itidain wa rabaax li di irtiqaain wa salaax li kulli saxsin muslimi. Amaddahu rabbul anam bi jundi amlaakin idaam li adadin laa li lixaam arda dawi taadumi. Wa fihimu id waradu qaliluhu almumajjadu Jibrilu nicma sanadu fawqa jawaadin sayadami. Tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci tudd ay xar baaxam, ndax xar baax yooyu, mucjizaat yooyu, yonent buy ñëw da ngay ànd ak moom ngir saw nit gëm la. Kon lu am solo la. Tagg na ko ci xar baax, ci kéewal gu ñëwoon di wax ak moom, mëtt mu ko doon nuyu, garab gu déplacé wu, ay picc yu koy màggal, naka noonu teen boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bënn na ko ci ay loxoom. Dabyun yukallim, dabbun yusallim, tayrun yuazim kadi dahaay, sarxun tasiiru, gaythun yafuuru, bi'run tafuuru bila rishaay, jidun yaxinnu lahu yainnu, dibun yaxinnu bi raishaay. Ndaka noonu tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran, ndax alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wàcc, te alquran moo ñëw di leeralal njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngale borom bi. Wax na ne alquran mooy cosaanal xam-xam yépp, mooy téere bi nga xamante ne si képp koo xam ne da ngaa leer làmmiñ, alquran lottal na la. Képp koo xam ne da ngay bind def lu mel ni que alquran lottal na la. Mooy téere bi nga xam ne mooy saafara jàngoroy xol yi ak jàngoroy yaram yi. Mooy téere bi nga xam ne mooy yoonu njub, képp koo xamante ne si ngooy nga ci texe ñel na la. Mooy téere bi nga xam ne ci la Yàlla def ndigal, def ci tere, def ci tëkku, def ci dige, ngir lan? Ngir ki nga xamante ni si dafa bëgg a dégg, ngir mu gindi ko. Kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Nicma alkitaabu alladi qad ajaza albulaga wa kalla an mislihi man yurcifu alqalama. Akrim bihi min kitaabin qad shafa cilalan qad anqadat saxba turran min radan wa ama. Wa huwa alhuda walsiraatu almustaqimu lana, tuuba li saxsin bihi qad kaana muctasima. Amrun wa nahyun wa wacdun walwaciidu macan qad uthbitat fihi irshaadan liman fahima. Waaye tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wane li ñuy tudde portrait physique am, yonent bi nu mu meloon. Wax na yonent bi nekkutoon ku am yaram, nekkutoon ku sew, nekkutoon ku njool lool, nekkutoon ku gàtt lool, dafa digg doomu, nekkutoon ku xees lool, nekkutoon ku ñuul lool. Noonu mu ko waxee ci portrait physique gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu it tagg la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wane melokaanam ci wàllu bind. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Yaa mulhiman xad waffaxa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Qad kaana daata wassuti fi lxadi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami. Kaana yatuulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasial atan yadxaku bittabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rasami. Waaye tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci feeñal ay jikkoom, te loolu moo ci ëpp solo, ci wax yonent bi njàmmaaram, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay bu mat bi mu amoon, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan wu baax bu mu bokkoon waaye doyloo gu mu doyloo woon boroomam, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku mënoon xettalee la, nekk koo xam ne dafa doon leeral, nekk koo xamante ni si maanaam dafa doon bégalaate, nekk koo xamante ni si maanaam dafa doon aaraate, nekk koo xam ne dafa doon dimbalaate, nekk koo xam ne dafa doon woote jëmee ci Yàlla ci bégle, nekk koo xam ne képp koo xam ne da ngaa jàq soo ñëwee ci moom mu bégal la, képp koo xamante ni si da ngay jàmbat soo ñëwee ci moom mu fajal la, nekk koo xamante ni si képp ku ñàkk yonent bi sa koom la, lépp lu yàqu mu defaraat ko, képp koo xam ne dañu laa xeeb yonent bi ñëw nekk sa daraja, lépp loo xam ne mooy lu bon la yonent bi nëbbu ko, lépp loo xam ne mooy lu baax la yonent bi feeñal ko, lépp loo xam ne mooy raggi-raggi xol wala raggi-raggi yaram yonent bi maanaam saafara ko, lépp loo xam ne mooy mettit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq ko. Daaka almutaau daaka alshujaau bihi yuraau dawul ibaa'i, daaka alwaliyu daaka alnajiyu daaka alsafiyu dul ijtibaa'i, Daaka alxasibu, daaka nasibu, daaka alajibu, baadi lxibaay, haadin mujiiru, nuurun muniiru, gaythun bashiru li di itidaay, xaamin nasiru, daacin bashiru, laythin nadiru li di ictidaai, muskin li shaakin, bishrun li baakin, musgin li xaakin wa di nidaai, gunmu faqiri, jabru kasiri, siitu xaqiri, baghi wiqaay, axfa shurura, abdal quyura, qaada surura li di rajaay, safa saqima, nafal alima, qaada alqadima ila najaay. Waaye kenn mënul tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ay saxaaba, ndax saxaaba yi ñoom ñoo dimbale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lislaam àgg fi mu àgg tey. Sëñ bi tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay saxaabaam. Wax na ne sax képp koo xam ne da ngay tagg yonent bi bàyyi saxaaba yi, saw tagg tagg wu juumu la. Ayaa xaadimal muxtaari la tansa saxbahu, fa man yansahum fal madxu madxun muqattau. Tagg na leen ci wax ne ay sang lañ, ci wax ne maanaam ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu seenu maas, ci wax ne am nañ ay jagleel yoo xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko. Wal aali man bi ixtisaasin qad xawaw sharafan li annahum lil wara saadaatu axyaaru, wa saxbihi alxurri man aqraanuhum sabaqu id baaduhum haajaru wal baadu ansaaru, lahum lada Allahi taxsiisun bima dafiru, hum nujuumu li xawmin fi duja saaru, lahum lada Allahi tanwilun shafa ilalan izaayalal kulla adnaasun wa akdaaru. Waaye ci saxaaba yooyu mu am ñeent ñoo xam ne ñoom la ñu tuddee alxulafa, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Ci xulafa yooyu ku mel ni ki Aboubacar, sëñ bi radiyallahu taala anhu tagg na ko ci takkal ku mu takkal doomam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël gu mu jël alalam def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te musul sikk sàkka. Wax na ne wasa nabiya bi amwalin wa ankaxahu bintan wa lam yacruhu shakkun wa inkaaru, lam yashrab alxamra, lam yasjud ila sanamin, walwalidaani maa al awlaadi abraaru. Ci Umar ibnul Xataab mu wax ne bi mu duggee ci lislaam, Jibril dafa ñëw di yëgle ne mbégte ñeel na waa asamaan ci dugg gi Omar dugg ci lislaam. Wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi idni man huwa fawqa al kulli qahaaru, mualliman anna islaama alfata Omaru bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Tagg na Ousmane ci wax ne Ousmane ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ëllëg yowmal qiyaam dana ràmm 70,000 nit yoo xam ne kenn ku nekk sawara ñeel na la. Wa fiihi qaala annabiyu Usmaanu yashfau fi 70,000 wa kullun xaqahu naaru. Wax ne ci Ali yi ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mi ngi mel ne ci moom comme ni Haaruna meloon ci Muusa. Lahu aqarra rasulullahi manzilatan minhu ka Haaruna min Muusa ladun saaru. Nga xam ne kon fu mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo gisee ci ay bindam yépp daf ciy teg saxaaba yi, rawatina alxulafaul arbaa. Ci nu mu ko doon tagge nag ak baat yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo, loolu moom comme ni ma ko waxee léegi daanaka lottees na sax ci wax ko. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, am na benn mbokk boo xam ne benn bis dañu toog ci benn mbooloo boo xamante ni si mbooloo moomu bariwu fa ay taalibe, waaye bi muy wax ba tudd ay baytu Serigne Touba, yawma alqiyaamati ta'ti ruslu xaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima, bana mu jeexee, mbooloo mi fi ñu toog daanaka ñëpp dañu doon fotos. Maanaam bi ñu paree dañu ne ko kan moo wax lii? Mu ne kooku Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax. Moom mi ko doon wax sax du murit. Mu ne leen Sëñ Tuubaa nag mooy koo xam ne maanaam lu mu wax lu nekk, maanaam foo ko gisee fu nekk, maanaam suñu la tegaloon ay wax da nga mën a xam li mu wax ak li mu waxut, su fekkee maanaam miin nga ay bindam. Waaw, kon loolu moom ndax sëñ bi wax na ne moom lii di maanaam jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci làkku arab, muy bayaan, muy li ñu tuddee badia, muy arud, muy naxu, nee na loolu Yàlla moo ko xamal. Kon nag ki Yàlla xamal ak ki mu xamalul bokkuñu. Yanxaadu lil bayaanu wal badiu mimman huwa alxabiru wal badiu, allamani naxwa ma al arudi man qaada lil azama fi xaridi. Kon loolu jagleel la boo xam ne sëñ bi am na ko, te képp kuy jàng ay bindam yaakaar naa su la ci Yàlla defalee benn ubbeeku doo am sikk sàkk ci li mu wax. Bokk na ci li nga xam ne moom mooy wane it jagleel boobu mu ci am, mooy wax na ne tagg gu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jëlee ci alquran. Tagg gu muy tagg yonent bi mi ngi ko jëlee ci alquran. Ndax suñu xoolee alquran nu mu doon waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daanaka sëñ bi foofu lay inspiré waat di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Atat fi imtidaaxi almustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yacruju xaliqun bi an yuthna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Gis nga, fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy jëlee ci alquran. Waaye bokk na ci jagleel gi mu ci am mooy Ci biir su doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafay def lu ñuy tuddee salawaatu sana, maanaam biir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yombut, daf ciy taggaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñalaale màggaayam. Suñu xoolee Jaalibatul Maraaxib, Taysirul Asir, Mafatihul Bisri, suñu xoolee danañ xool nañu jël benn kii rek lu mel ni ki Taysirul Asir, danañ gis foofu ci luxal arabiya, maanaam ci balaaxa bi dafa am doole lool. Da ngay gis sax suy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg mu tuddee ko albaha, mooy borom taar bi, wa huwa alladi sammayta bil bahaa'i wal aali wa sahbi bil intihaa'i. Léeg-léeg mu tuddee ko koo xam ne moom mooy leeralaati, wa huwa alladi sumaatuhu mudiu wal aali wa sahbi wa man yudiu. Léeg-léeg mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne suñu jàqee dañuy delluwaat ci moom, wa huwa alladi sammaytahu bil malja'i wal aali wa sahbi waskur laja'i. Léeg-léeg mu tuddee ko ashifa, ki nga xam ne mooy saafara jàngoro yaram yi ak jàngoro xol yi, wa huwa alladi sammayta bishifaa'i wal aali wa sahbi dawil wafaa'i. Léeg-léeg mu tudde ko saaxibul liwaa, ki nga xam ne moo yor liwaaul xamdi keroog yowmal xiyaam, wa huwa al musamma saaxibal liwaa'i wal aali wa sahbi ala istiwaa'i. Léeg-léeg mu tudde ko maanaam ku ñu tànn ki nga xamante ne si ku ñu kaweel la, ki nga xam ne moo gën a tedd ci arab yi, ki nga xam ne moo jiitu ci arab yi, ki nga xam ne moo ci gën a leer làmmiñ, ki nga xam ne moo ci gën a sell. Wa salli ya gafaaru wal tusallima ala alladi bashara man taallama al mustafa, gis nga, wal mujtaba al mualla wal ali wal ashaabi ya man xalla ay izzati al arabi saabiqi al arab wa afsaxi al arabi anfasi al arab. Kon nga gis ne ci tagg gu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwul dara ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci façon taggin bi mu ko doon defee maanaam daf ci wuuteeg mboolem ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko ci jiitu woon. Comme ni ma la wax, ba ci salawaat yi muy def sax day jëfandikoo salawaatu sana, nga xam ne ci biir salawaat yi ci boppam day feeñalaale tolluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ci façon wayin bi mu koy def. Te loolu yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ñoo spécialisé wu ci wàllu al adabul arabi yi, yaakaar naa suñu ko jàngatee danañ gis ne maanaam lu am solo la lool. Su ko defee nag ñu fàttali ne abyaat yi ni ñu ko doon jàngee nekkul loo xam ne ni mu ñëwee ci téere bi ni mu taftaloo noonu lañ ko taftalee, maanaam dañu ci jël ay yenn kii rek boole ko. Su ko defee sëñ Lamine, ci laaj boobu yaakaar naa loolu lañ ci doon tontu.
Mooy lu ama am solo Sëriñ Tuubaa. Kon dégg nañ ci rek ne ni nga xam ne moom léppam tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la, moom itam ni lay jëlee lépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam tagg ko, muy ay jikkoom, jël jëmmam, jëm ay jaar-jaaram ak lépp lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ko taggee. Ñu lu ama am solo. Kon mbokk yi, ñu jàllale benn yëgle ci lu gaaw rek, daal di ñëwaat ci tomb ci tege incha allah.
Allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf Serigne Madiama. Kon léegi ñi ngi continuer ak yow ci beneen tomb bu am solo, te mooy tomb bi ci mujj, muy rek tagg yooyu yonent Serigne Touba doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam moom lan la ko jural ak itam lan la jural taalibe yi, maanaam lan la ci Serigne Touba góobe, waaye itam taalibe yi nga xam ne tam ñooy jàng tagg yi, ñoom itam ban bénéfice lañ ci amee.
Jërëjëf sëñ Lamine ci laaj bu am solo boobu nga xam ne mooy Laaj bi ci mucc mu nekk loo xam ne lu am solo la, mooy ginnaaw waxtaane nañ tagg gi sëñ bi doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay cëslaayam ci alxuraan ak ci sunna, ak maanaam sëñ bi moom naka la ko jàppee woon tagg googu mu nekk dundam, su ko defee ak naka la ko doon defee. Day aajowo ñu waxtaan tagg googu mu ko doon tagg moom yonent bi, sëñ bi doon ko tagg, lan la ko jural moom sëñ bi. Jural na ko ay mbir yu baree bari. Bokk na ci lim ko jural mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi. Wax na ne bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo far bëgg gu mu waroon a bëgg njabootam, bëgg gu mu waroon a bëgg ay doomam, bëgg gu mu waroon a bëgg alal, bëgg gu mu waroon a bëgg ay soxna. Wax na ne Yàlla daf ko saxal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne deretam, ay doomam, ay soxnaam, lépp jël na ko def ko njot ñeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne ay këram, ay barabam, lépp lu mu moom rek, wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Wax ne yonent bi mooy wasilaam, mooy càkkutéefam, mooy pakkam, mooy aljanaam, mooy léppam. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada, thabatani allahu ala mahabbati bi jaahihi maa dawaami xidmati, dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada, laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadici laka bilcaliyi mutaawida, wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bugyati, sayiduna Muhammadin afdalu man mada wa man yati wa man fi da saman. Ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba wax ci lu yéeme yéeme, ndax kenn ku nekk xam na ne àdduna lii moo fi nekk: alal ak jigéen ak matériel. Kenn ku nekk maanaam sooy takk soxna da ngay xool jigéen bi la gën a yéem nga takk ko ci taaram ak ci jukkoom ak ci léppam. Naka noonu da ngay soo kenn ku nekk ci ñun bëgg na kër gu rafet, bëgg na oto bu rafet, nga xam ne lépp loo xam ne mooy tax nekkinam ci àdduna mu mën a dal, nit ki bëgg na loolu. Mais sëñ bi radiyallahu anhu moom nee na fàtti na yooyu yëpp ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax maanaam xàmmeetul guddeem ak bëccëgam, ndax su nekkee ci guddi sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy leeral. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla, ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa layla. Wax na ne bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saafara yaramam, mooy saafara xolam, mooy saafara biiram, mooy saafara bitteem. Wax na it bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko laabal ci ay bàkkaar, te moo ko wommatal ak sécurité ak kóolute, te it moom moo kaweel aw turam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi, shifaau xaalabi wa qalbi min nakaal muhammadun salla alayhi dul jalal, xubbi lahu taharani min danbi wa xaada lil am na wa ala janbi. Kon bokk na ci li ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jural mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci tagg googu lu mu ko jural mooy jege gu mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba mel ni ci moom ay ñoñam ak ay saxaabaam. Yujaawiruhu kulli xadiman lahu bihi bihi sirtu daa qurbin wa qad kuntu daa nahyi, yusayiruni kal aali wa saxbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuxyi. Wax ne bind gi mi bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ciy bégal yonent bi, donte moom sëñ Tuubaa sax nekkul Madinatul Munawwara. Yubashiruka albaaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardi almadinati da nahyi, uxaatibuhu bilmadxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru. Kon bokk na ci lim ko jural mooy jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci li ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jural mooy tagg googu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, ahlu badrin gërëm ko, mu am pajuk aajo. Moo tax it mbooleem nit ñu baax ñëpp gërëm ko. Radiya anni allahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suulu, radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwanu alladi alaani, radiya anni sibtuhu abul xasan alayhi ridwanu yuqallidu alxasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwanu mubidi aljaani, radiya anni alxulafaau alarbaa xuztu rida almuqarrabina almutbaa, man lam yakun anni yarda falkarimu anni radiya ridan laysa yarim. Waaye bokk na ci li ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jural mooy tagg yonent bi jural na ko maanaam awale Awalewul kennam kenn digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek moo nekk wasilaam. Uxaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fi lqalbi minni min ridaahu sururu. Waliya allahu anta dahra wasitati ya man bika allahu ma lixtaara an jaahu. Waaye bokk na ci li ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jural mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba wax na ne li yonent bi bëgg loolu la bëgg, lu yonent bi bañ loolu la bañ. Wax na it dafay topp Yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Wax ne sharia bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi mooy shariaam, mooy aljanaam, mooy pakkam ci lépp loo xam ne lu koy naqari la. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu. Wax ne wa an utiaka bi nahji al Mustafa sunnatihi al baydaa ya man istafa. Wax ne allahu rabbi wa huda al islaami diini wa afdalul wara imaami shariatu almuxtaari sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu shariati wa huwa dawaaman junnati min kulli ma yasuuni wa jannati. Wax na it ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la demee ba nekk mucjiza ci mucjiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana man jacalani lil Mustafa mucjizatan wali jaada bisifa. Wax na ne it ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla wane aw yoon. Madxu nabiyil muntaxal maqbuli jaada bihi lillahu bissabil. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla farale lépp luy ay caaxaan. Mahal abatila bi xaqin yuxmadu anni qutbuna Muhammadu. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yonent bi tëbbee mbégte ak kontante goo xam ne dafay des te du jeex. Madda ilayya man lahu jinaasi busharatan tabqa bila adnaasi. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla kaweele darajaam. Darajati atalat ilal jinaani min daksasin fillahi damtinaani karramani albaaqi bila ihaana wa qaada li min daksasin iaana. Wax ne Yàlla teral na ko te Yàlla du ko doyalal. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la dem ba nekk mbégteem waxtu yi ak mbégteem bis yi, ci ay nelawam ak ci toogam ak ci jógam. Waaye mbégteem at yi ak mbégteem weer yi ak mbégteem saxaaba yi ak mbégteem malaayika yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñu baax ñi. Yaa man yaquudu li xayra xuut kama jacaltani munal wuquut wa furxata saacaati wal ayaami fi nnawmi wal juluusi wal qiyaami wa furxata al acwaami walshuhuuri wa furxatan li jumlati duhuuri wa furxata almuxtaari walsaxaaba kama kafaytani ada saxaaba wa furxata almalaa'iki alkiraami yaa baaqiyan taquudu li maraami. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la tonowoo. Rabixtu fi qidami xayri sujjadi ribxan kafaani kulla man lam yacbudi saaqat li gayri xidamul mushafaci fii abadin jumlata ma lam yanfaci. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la amee ay xéewal. Alayya manna allahu bimtidaaxi man basharani bi xayri mukdin wa aman. Wax ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekk jaaseem. Bokk na ci ay jaaseem mooy tawxiid ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayfi alladi yafri tula man thallatu tawxiiduhu fa huwa al ilahu almajidu. Waaye bokk na ci ay jaaseem mooy tagg yonent bi. Sayfi madxul muntaxa laysi lxasuud wa madxu alihi wa sahbihi l usud. Wax na ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekk mbégteem yonent yi. Bi xidmatil muxtaari sirtu bushra lil anbiyaai wa rusli ahlil bushra. Kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jural na ko lu baree bari ak yeneen yoo xamante ne si daanaka suñ ko bëggee tudd dafay xaw a gudd. Waaye léegi ci tomb bi mujj bi mooy lan la jural taalibe yi. Kenn ku nekk xam na ne tagg gi sëñ bi radiyallahu anhu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def ci ay xasidaam. Xasida yooyu su ko taalibe yi jàngee lan la leen di jural mooy tarbiya ak tezkiya ak tarqiya. Mooy daf leen di defar ci seen wàllu comportement, waaye dafay sellal seen bakkan, waaye dafay tax it maanaam daf leen di yéegee ci seen diggante seen borom. Kenn ku nekk xam na ne soo demee ci université yi wala nga dem ci lycée yi, ci barab yi nga xamante ni si jàpp nañ ne maanaam ku fa jógee ku nekk da ngaa war a nekk ab tubaab, maanaam tey gis nañ fa ay jëmm yoo xam ne ay royukaay la ñuy doon. Te loolu li ko def ci ñoom mooy taqoo gu ñu taqoog ay bindu Serigne Touba, ci julli gu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bindam yooyu ak tagg gu mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci wax na ne wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu l inaara. Wax ne tagg yooyu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida yooyu mu ko def, nee na xasida yooyu moo kawe cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya. Kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa innaha faaqat suyuqa tarxiya. Wax ne xasida yooyu mu ko def mboolem lu nit ñu baax ña mos a bind yooyu moo ko féete kaw.
Qasidati faaqat qasaida alkiram wali taquudu abadan xayral maram. Wax ne ci xasida yooyu mu def tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci julli ci moom, wax na ne xasida yooyu dafay wommat nit ki jëme ko ci boroomam, dafay wommat nit ki jëme ko ci boroomam. Yaquudu xattiya al murid lil xaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa al muallami. Te tazkiya boobu nga xam ne maanaam moom la xasida yooyu mu doon tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam jural taalibe yi, moo taxoon Yàlla yónni yonent yi. Borom bi ngi wax ci làmmiñ yonent Yàlla Ibrahim: rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim. Danañ fekk feneen mu naan: laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Feneen mu ne: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitab, qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Te tazkiya boobu alquran di wax, taqoo gi nga xam ne taalib yi taqoo nañ ko ak bindu sëriñ bi ci tagg yooyu mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tax na ñu ci baree bari dem nañ ba tazkiya boobu Yàlla defal leen ko, te ci xasida yi ci la awee. Kon su ko defee, sëñ Lamine, ci loolu daal mooy li nga xamante ni si moom la ñu waajaloon ngir war ko waxtaanee. Su ko defee di leen santaat bu baax. Lépp lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Te it tomb la boo xam ne bu naqaree waxtaane la. Su ko defee képp koo ci xamante ni si am na ay laabire yoo xam ne mën nañu ko ci jox, su ko defee loolu ñu ngi koy xaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Ma Jama ci gëstu bu am solo boobu nga xam ne ni andil nga ñu ko ci madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nii moom la Sëriñ Tuuba taqoo woon. Nga andil ñu ci yu ama am solo, ñu ngi la ci sant bu baax. Muy gëstu bu ama am solo boo xam ne ni nga ko indee, ñu bari dañ ci jariñu. Ñu ngi lay ñaan suñu boroom yokk sa xam-xam te may la ak wér te kàttanal la ci barke Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Yéen mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon teewlu ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di dellu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci xarala gi, sëriñ Thierno Faye ak sëriñ Sonia bu Mar. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.